Di ñaan sama doom Yàlla xippee ci àjjana, Cheikh Tidiane Diop. Ba mu nekkee xale bu ndaw laa ko yore ba tey. Fii laa tëdd sànq, laa yeew ay 6 heures laa yeew dem fii sama benn dëkkandoo bi fii. Léegi ci laa jógee taxaw ci mbedd mi, benn xale bu góor fekk ma fi ne ma: "Tànt, xanaa yëgoo li xew?" Ma ne ko: "Man de li xew yëguma ko." Mu ne ma: "Nee nañ Baye Cheikh lañ dóor bal ci tali marin bi." Ma ne ko: "Da ngay wax rek." Léegi ci laa tëdd dugg si biir kër gi tase ak papa, mu ne ma: "Rey nañ sa doom." Ma ne: "Kan?" Mu ne ma: "Baye Cheikh." Noonu la ko nee dem. Ci laa woo magam ju góor ji ko yor su mécanicien bi, di ko woo ndax gaañu wala gaañu. Mu ne ma: "Baye Cheikh noppalu na." Ma am lu ma naqari, am lu ma metti lool. Baye Cheikh Diop, Yàlla na xippee ji àjjana.
Moom lan la wax ne moom la problème bi demee?
Ah, nee nañ daal ban lañ ko dóor, ndax man fekkee wu ma ko, maa ngi toog fii sama kër, loolu rek laa ci dégg. Ñoom papa moom nee maa ngi papam téléphone waaye mënu ma koo jot. Te dégg naa tamit yóbbooguñ ko ba tey, mu ngi foofu tëdd.
Ay ñaata at yooyu la am?
Ay 17 ans rek la am.
Waaw, kon gis ngeen kii mooy tantay Baye Cheikh Diop bi nga xamante ne nii moom lañ dóor bal fële ci tëli marin bi, moom moo ko yar. Ñëw nañ fii seen kër, dañoo dem ci terrain bi, doyul ab nu ñëw seen kër fii. Ba léegi corps bi mu ngi foofu. Kon loolu moo nekkoon mbir mi yëmbal fii ci tëli Asecna bi, yëmbal noor, tëli marin. Jërë ngeen jëf.